Mas naa am bis waxtu julli jot, mu wàcc ci biir géej. Ca ba mu fay wàcc kat, léeru ko woon na bakkanam dafa du fa des. Waaye nag jaral gu ko Yàlla suñu borom jaral moo tax xoolul loolu lépp. Moo tax ma waxoon ci ginnaaw ne fan wu gudd mooy fan yu jaam bi jaamoo boroomam ba wuy ji boroomam. Waaye donte dund nga 100 at, ca la nga ca jaamu Yàlla sa borom matul 30 at, bisi ci des yépp mën nañ ne dafa niil ci niñ ko mën a waxee. Nit ki itam bu dundoon ba am 100 at yoo xam dafa ànd ak kàttan akum xel, jaamu Yàlla du ko wàcc. Bis bu mu ci jaamul Yàlla rek perte na ko. Suñu sëriñ bi nga xam ne mooy suñu delluwaay it, mas naa am bis mu am li ñuy wax ak tab gu tar lool ci metit, gu tar lool ci gis-gis, ci xool. Ba ñu ko waxee suñu jàmbaar ju mag ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa wax ak ña ko doon wax loolee ne leen: xam naa ni may def. Ba sëriñ bi demee ba kàbbaar taxawal julli, nga xam ne bu jàkkaarloo ak boroomam noppi naa yëg dara, noppi naa gisat dara ci kaw suuf, jàmbaar ju mag ja sëgg ca suuf fa tolloog taab ga, mànq taab googee ba mu jeex takk. Noonu la ko maam Cheikh fajee. Suñu delluwaay bu mag boobu nga xam ne mooy Seexuna Seex Ahmadul Xadim Xaadim Rasuul, mas naa am ba tey taab goo xam ne bu daan jàpp nam daan jàppoo ca bam ko amutoon tig la doon def ak métti lu mu tartar, mu xam ne diggam ak boroomam la ca war moom amul lenn lu ko mën a gàllankoor. Ak taab ga lam daan métti métti, lu mu ca mën di def ci ak jëfandiku, moo xam jàppal wala leneen, day xam ne rek taab gi lu suñ borom booleeg moom la, waaye du ko tàqale wala du wàññi dara ci lim li ko war ci diggam ak boroomam. Macha Allah. Ba ca tegwaan mooy mas naa toog ci barab, ay xorondom sam ko ba fees dell, ca mitilu la muy tartar ak la muy metti metti, sëñu te wekkutu, sëñ te xesanu, sëñ te jàmbat. Boo gisee ma wax leen loolu nag, du leen lu dul ñu xam ne ay jaami Yàlla rek lañu, ay jaam lañ ñoo xam yoo xam ne dañuy sàkkoo baax rek. Ca fi ñuy sàkkoo baax weesuwul yem ci digle suñ boroom mooy.